أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kebe Kebe dans le monde, seen mbokk Babacar Kebe fi ci Italie, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo président groupe bi di sëñ Bassirou Kebe, mu joxal ñu ko képp koo xam ne yaa ngi ci biir groupe bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax, cat ba cat, kaw ba suuf, bàyyuñ kenn. Mbokk yi, ñëw ak yéen ci seen émission bu am solo boobu di waxtaanoo askanu Kebe Kebe. Tey nag ñu am ci comme invité suñu frère, suñu doom baay, ñu koy wax Moussa Kebe, dëkk Kebe Ndët. Di wax rek tey mooy suñu invité, fas yéene seq ak moom laaj ak tontu, di waxtaanee lépp loo xam ne mi ngi jëm ci askanu Kebe Kebe. Di wax sëñ Moussa, bu fekkee ni yaa ngi ci ligne bi, nga dugg nuyoo, ñu commencé émission bi. Jërë ngeen jëf.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Wal asri, innal insana lafi xusrin, illa lazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, seen mbokk Moussa Kébé, Kébé Ndëkte, moo leen di nuyu ci ngoon ak samedi, di ñaan Yàlla mu defal nu ngoon ak jàmm, nangul nu sunu jaamu Yàlla, def nu ay dëggi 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 jullit, sàmmal nu sunu ngëm ba mu bañ a yàqu, ba mu bañ a demee, bu ñu demee suñu borom nu bañ a am ak gàcca. Jërë maa ngi nuyu nag président groupe bi, sëñ Bassirou Kébé, mu tegal nu sunu nuyoo yépp ci ñi nekk groupe bi. Di nuyu sama Babacar Kébé mi nga xam ne moomay dalal, maa ngi koy nuyu baax, ak Cheikh Ndiaye Kébé. Jërë ngeen jëf. Maa yaakaar dama ko war a dagg ba bay jël temps bi, bu ko defee ma xaaj ko dem ci néegu soxna soo xam ne soxna su barkeel la, soo xam ne war nañ koo xam, jigéen ñi, surtout jigéen ñi, ñu roy ko. Nan roy Maam Jaara, waaye moom it soxna su mat roy la, muy Xujja Kumba Sëy. Mu def lu rëy lu ñëpp xam, ku ko xamul dégg ko Sénégal. Waaw, mi ngi fi. Babacar, waaw, suñ maam Maxa Ndumbe Kebe nag, man maa ngi gëstu, waaye maa ngi koy xool, waaye dëgg-dëgg gisaguma mën a wax ci histoire am. Waaye daal am na benn paas boo xam ne jot naa gëstu ba gis ko ci. Kooku nag yoroon na téere ba maam Maxa Ndumbe, waaye da ko réer ba yépp tasaaroo ba mu des benn. Léegi nag damaa bëgg a dugg ci fi nga xam ne ànd na fekk sunu maam ma yaxawaare. Waaw.
Jërëjëf sëñ Moussa, ci dëgg-dëgg jaar-jaar bu am solo boobu, histoire bu rëy nga fi waxtaanee. Wax dëgg Yàlla, lu bari loo xam ne nii umpale woon nañ ko, tey leeralal nga ñu ko, mu nekk loo xam ne waxtaan wu am solo la. Xanaa rek dañuy bëgg rek nga ñëwal ñu si soxna si tedd soosu nga ñu doon wax, defal ñu si rek benn quelques audio, waxtaan ak ñoom, wax ñu ay baax baaxam ak jaar-jaaram, moom itam ñuy jàng si ñun ñëpp. Baax na, jërëjëf.
Maam Cheikh Mbaye Kolo Kebe it moo jur Babacar Kolo, moo jur Sëriñ Muhammadul Kabir Mbay, ñu gën koo xam ci maam Cheikh Mbay, ak Sëriñ Ibra Mbay, ak Sëriñ Sam Mbay, ak Alaaji Jili Mbay, ak Abdou Salaam Mbay. Sëñ Babacar, waaw, loolu la xuri moom wook man tam maa ngi jégalu ci yàggaay bi ak wax gi, waaye nag daa fekkoon sama fi moom tam taw bërki biig bi, ligne bi ma jëloon fekk bi mu tawee am ñu bari seen li fi dafa lakk fii ci koñ bi, ba amoo woon réseau bu baax. Dama jël ni crédit nii pour wat day yeex. Maa ngi ci jégalu man tam, waaw. Tufa Penda Jang moo jur saa Kebe mutt fa.
Ak Mayoro Kebe mutt fa ak ma Kebe mutt fa. Mayoro Kebe mutt fa moo jur Balla Ñaani ak Mor Ndumbe Soose ak Sayar Faa Baay ak Balla Faa Baay ak Mayoro Faa Baay. Xujja Kebe moo jur Daawuda Kebe. Daawuda Kebe moo jur ma Jaara Jàmb ak Ndaak Kebe. Saa Kebe day, maanaam jaar-jaaram, bi ma waree dal jàng alxuraan, sama magu baay ñu koy wax Njaga Faati Faal moom moo yóbbu ci rakkam bu ñuy wax Alaaji Kebe, waree ma ci fasam, moom ma yóbbu foofu Kebe Ndete, fa laa jànge. Sama njàng nag soriwul, ndax bi ma jàngee ba war a wàcc, jàng naa ba wàcc kamil bi daal, ba wàcc moom, waaye mokkaluma alxuraan. Waaye nag xam nga boobu jamono ji dafa metti, dañuy gaaw a dem génn dem liggéeyi. Daanañ dem ba ñuy wax atum demama, ñu dem Louga nooraan fa, nekk fa di yalwaan, di dunde añ ak reer, taal jàng yépp. Waaw, foofu daal jaar naa fa ba mujj nag ma dem Ndakaaru. 81 laa dem Ndakaaru. Ma Yoro Kebe faa baay moo jur Mot Jaxeer Kebe ak ma Sin Jaxeer ak ma Faal Kebe. Biraan Jaara Kebe moo jur ma Kebe Biraan ak Saala Biraan Kebe. Ma Kebe Biraan moo jur Bakar Anta Njaay. Bakar Anta Njaay moo jur Njugo Walimata ak ma Kebe faa Moor. Njugo Walimata moo jur Anaxam, mu jur Abdoulaye Fat Saala. Abdoulaye Fat Saala moo jur Modu Xari Kebe ak Njaga Anta Kebe. Anaxam moo jur Asta Binta Kebe. Asta Binta Kebe moo jur Mbaalo Asta Binta. Mbaalo Asta Binta moo jur Alaaji Njugo Kebe. Mutu fa Penda Jang moo jur Saa Kebe mutu fa ak ma Yoro Kebe mutu fa ak ma Kebe mutu fa mu jur ma Xujja Kebe. Waaw, mag ñi day ñi mucc ñëpp a baax, waaw, waaye nag mag ñi moom am na wërte daal. Mag ñi daal li ma fekkee woon te di ko gis, kenn ku ci am sab sareet ak fas te sa morom amu ko, yéen a koy bokk. Foo jëm ci lay dugg, yow nga yóbbaale ko, yéen a ànd ba mel ne lépp yéen a ko bokk. Waaw, lépp daal ñoo ko bokkoon, wax dëgg Yàlla. Nekkin wu rafet daal lañ nekkee woon, boo xam ne daal am na solo trop, surtout kebe kebe yi. Man daal li ma fekk ci ñoom daal, nekkin wu rafet daal laa xam ci ñoom, loo xam ne seen lépp daal daanaka ñoo koy bokk, seen lu baax lépp ñoo koy bokk. Waaw. Kër maam Ale da kebe gi daal, ba mu nekkee njëyit, dégg naa ñëpp, am na ku ma nettali ne ma sa maam Ale day ba mu nekkee njëyit, suñu lépp moo koy yoroon, lépp moo koy yore woon, lépp moo koy def, lépp moo koy def. Ñoom nag nekk nu bari lañ léegi nag ñu yoo taqalikoo, kenn ku nekk sa kër sa roq rek, waaye wuute na moom.
Waaw, dañuy ñëw rek dellusiwaat di waxtaan ak suñu doom baay sëñ Moussa. Xam naa lim jukkeegum ci téere bi des na lu bare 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 bare, waaye xam naa ni li duuf ci nag bi yëpp du xaj ci cin li, waaye du ñàkk moom itam nag mu amaatal lu ñu ñëwaatal rek baaxe wàññi ko, ndax soxla nañ ko loolu. Sëñ Moussa, tey bu ñu leen laaj ñi nga xam ne mooy mag ñooñu di Maxa Ndumbe, Maya Xawaare, ñu dégg ci ay dégg-dégg ne bi ñu ñëwee kii dafa dem Saalum, kii dem Kajoor, kii dem Bawal, ay doom bàyyi ñu àndal. Tey boo ñu si bëgg indi njàngat rek ci mbind moomu suñu sëriñ bu baax boobu bind, lan nga ñuy wax?
Suñu maam ma Yaxawaare Kebe, turam wax nañ ne Yaxya alayhi salaam ma nga jóge woon Madinatul Munawwara. Maam ma Yaxawaare nag moo rakkam Maxa Ndumbe Kebe ak doomam ju ñuy wax Amar Jobu Kebe, ñoom dem nañ ànd ñu ji ay seeni bokk, dem dëkk bu ñuy wax Wagadugu. Ñoom ñett ànd nañ dem Wagadugu, nuyu fa seeni bokk, ñuy ji fa seeni bokk. Jóge fa dem Kebe Jaxaraase, jóge fa dem Seet seeni bokk dem Saalum, dem nañ Saalum. Bañ demee Saalum bàyyi fa rakkam Maxandumbe Kebe, mooy maami Kebe Saalum gi ngay dégg yépp. Maam Maxandumbe ñooy seen maam. Maam ma Yaxawaar la àndaloon ak doomam ji ñuy wax Omar Jóob. Damay dugg ci buntu baabu kër Birane Jaara. Ma Yaxawaara Kebe moo jur ma Sabala Biraamu Kebe, ma Sabala moo jur Buubu Kebe, Buubu Kebe moo jur Saa Kebe, Saa Kebe bu moo jur Birane Jaara Kebe. Birane Jaara Kebe nag moo jur Bakar Anta Njaay Njugo Kebe ak Jayla Kebe. Jayla Kebe moo dem ngeen sëy am fa Xujja Kumba Sëy ak Seneba Sëy. Xujja Kumba Sëy moo dem Ndaam am fa Sira Xujja Kumba ak Gaydeel Xujja Kumba ak Faalo Xujja Kumba ak Yàlla Xujja Kumba ak Daara Xujja Kumba ak Anta Seck Xujja Kumba ak Maam Jaañ Xujja Kumba ak Sayib Xujja Kumba. Sira Xujja Kumba nag moo jur Matu Moodu Fatma Lo ak Momar Fatma Lo ak Faati Fatma Lo ak Yàlla Fatma Lo. Yàlla Xujja Kumba nag, Yàlla Xujja Kumba Sëy nag moo jur Aminta Yàlla nag mu jur Xëri Maam Jóob. Xëri Maam Jóob nag moo jur Soxna Aminta Lo nag moo jur Sëriñ Muhammadu Lamin, Sëriñ Muhammadu Moustapha Mbakke ak Sëriñ Muhammadu Lamin Baara Mbakke. Waaw, sama nijaay dafa bind na bismillahi rahmaani rahim, haasihi silsilatu kebe bi yoona. Lii téere buy xamle ak bokk la ci waa kebe kebe yi ak xam seeni cosaan ci réew mi ak dëkk yi ñu fi jëkk a sanc ak ñi ko sanc ci Kajoor ak ci Njaamur ak lenn ci ay xar baax ci seen maam lu mu fi def muy lu wér lu ñu xam te man koo wane. Lu ci nekk daanu wax fa mu amee ak na mu amee. Kon muy wax ji Sëriñ Ndëri Kebe mu Sàmba Kebe ak Aysatu Njaay quartier Ngiro Kebe. Mu ne jële na ci lenn ci seen baay ak seen mag Sëriñ Mat Seynabu Kebe. Mu ne jële na ci sunu kilifa gu mag gu ñuy wax Sëriñ Abdourahman Kebe Ibnu Anaxam Binta Ja ak yeneen kilifa yi ñuy wax sunu maam ma Yaxawaare Kebe moo bàyyi ko Jolof ci dëkk bu ñuy wax Kebe Xaaxaam. Am na it ñu koy wax Baxal Jaw ci Kajoor. Ba mu ñëwee nag geet ci wetu Sagata, wax nañu it ku fa si bët da ko faa sebbee. Waaw, wax nañu it bët da ko faa sebbee muy dugub àll. Mu fekk mu ànd ak ay dongoom. Xaw ñu dem ci beneen ajo jóge fa bàyyi fa rakkam jooju ñuy wax Mam Maxa Numbe Saalum dem Jolof, bàyyi fa Omar Jëbu doomam lañu wax liñ bind fii lañ bind laay wax rek. Bàyyi fa Omar Jëbu doomam, bàyyi ko fa Jolof, mooy maami Kebe Jolof lañu wax. Waaw, mooy maami Kebe Jolof. Mu jóge fa dem Geet nawet fa, ñu may ko fa soxna mu am ca ma Sabala Kebe. Ma Sabala Kebe nag moo jur Buubu Kebe ak Saa Kebe buubu. Loolu lañ bind fii. Saa Kebe buubu moo sanc Kebe meer. Lamin Gufaat Njaay may ko doomam Jaara Njaay, mu am ca Biraan Jaara Njaay ak Omar Samba Jaara Njaay ak Amdi Xujja Ali Jaara Njaay. Omar Samba Jaara Njaay dem Ngaañax Jang, ñu may ko fa soxna Penda Jang, mu am ca Abdu Penda Jang ak Mutufa Penda Jang ak Abdu Penda Jang, mu jur Mbaalo Anta Njugo mu sanc Jaxas leen. Waaw.
Jërëjëf sëñ Moussa ci waxtaan wu am solo bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la ci gërëm.
Wax dëgg Yàlla am na solo trop, macha Allah. Di jéggalu bu baax nag ci gëjee di dégg gëjee bi, yàgg-yàgg bi, ñu ci jéggalu bu baax a baax. Xam naa ni dañuy yemale fii suñu émission rek ba beneen yoon incha Allah. Ñi daal di ubbi antenne bi, mbokk yi ñoom itam am luñ ci sànni. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziyaare. Sëñ Moussa, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci waxtaan wi, am na solo trop, macha Allah. Di leen jox dig dajee rek incha Allah ba beneen yoon bu soobee Yàlla. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaleykum salaam wa rahmatullah.